Safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin junnatun.
Dal leen ak jàmm ci seen rubrique 18 safar. Ñu wax ci wàllu wàccaayu màggal gi ba léegi bi la yoon nag waxtaane waa service d'hygiène ñu am solo jëm ci wàllu wàccaay bi, ndax ñoom ñooy waajal barab yi di ko pomper ak di ko désinfecté, niki noonu it di nemmeeku ñam yi nga fay jaay ndax méngoo na ak li ñu laaj jëm ci wàllu wér-gu-yaram ak ñàkk périmé. Dañu ànd ak capitaine Ismaïla Diop, jiite brigade service d'hygiène bu Touba.
Service d'hygiène vraiment mobilisé na 110 éléments, donc 110 éléments ak 17 pick-up, 17 pick-up ak ñaari camion pour transporter bagage yi ak ñaari bus pour le transport des troupes. Traité nañu site religieux yi, site d'hébergement yi ci 1245. Donc lépp loo xam ne site religieux la ak site d'hébergement daal, traité nañ ko. Bu ñu paree, ñu accompagner ko ak séance de saupoudrage, parce que xam nga comme produit yi indi mënul matale askan bi yëpp. Donc mais saupoudrage bu ñu ko defee dina mën a matale, parce que si jaww ji lañ koy jaarale, te kenn umpaluwul que ne vraiment temps yi taw bi bëri na lool Touba. Donc ku ne taw on est vraiment yow ne ku ne yow aussi tamit ne vraiment feebar. Waaw, te yemul si yooyu rek, parce que am na si li ñuy wax weñ. Donc yooyu la ñuy ooyee les vecteurs de maladie. Maintenant taataay ndox yooyu moom mooy permettre yooyu ñu mën a nen. Waaw, ñam yi moom vraiment ñu ngi koy seetu bu baax a baax a baax, parce que franchement boo xoolee même démb rek suñu éléments yi intercepté nañ benn commerçant donc bu doon jaay meew Noura bu périmé.
Ginnaaw loolu tey ñu def taxaw seetlu ci wàllu déportation, maanaam jël nit génne ko réewam yóbbu ko bitim réew, xeetu exil boo xam ne exil forcé lay doon bi ñu defaloon sëriñ bi. Lan la gi tubaab yi jagal jublu woon? Ndaxam jamono jooja pexe la woon ak gànnaay bu ñu yoroon ngir noot ñi doon bañ bu mu nooteel jaar seen baat jamono jooja, ak lan la ki sëñ bi mujj am ci wàllu xéewal ak wàllum yëkkatiku? Ñu ànd seeg suñu consultant Ahmed Matar Sylla.
Déportation dafa nekkoon méthode boo xam ni les autorités coloniales yi fi nekkoon moom lañ daan jëflante ak yenn figure islamique yi nga xam ne ñoo fi nekkoon te ñu ragaloon ci ñoom, donte ay suspicion la ak ay ñaaw njort rek, ñu jagaloon ni ñii kat dañuy jihaad wala ñu ngi préparé contre avancée des autorités coloniales. Moo tax méthode boobu lañ jëfandikoo woon ci Cheikhul Khadim, moom lañ jëfandikoo ci yeneen figure yi nga xam ne ñoo nekkoon fii ci Afrique sowu jant. Sëriñ bi nag moom, comme ni mu ko waxee rek, bi ko suñ borom jagleelee mu nekk liggéeyalkatu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba pare nekk liggéeyalkatu alquran, moom dafa jàpp ni loolu sant suñ borom rek la deseel, ndax suñ borom deseelatu ko dara, may na ko lépp loo xam ni li ko deseel rek, lim ko deseel rek, lim deseel suñ borom rek mooy di ko sant. Waaw, comme moom ni mu ko waxee, nga xam ne dafa wax ni moom Yàlla moo ko wërsëgale mu nekk le serviteur du prophète, ne kaw nii xadiman lin nabiyyi wal kitaab fadlun min al wahaabi la min iktisaab, ma niltuhu bi kathrati taxayuli bal niltuhu bi fadli taxsuusil ali. Dafa wax ni nekk gi ma nekk le serviteur du prophète sallallahu alayhi wasallam ak nekk gi ma nekk le serviteur du Saint Coran, loolu nekkul samay pexe. Ma niltuhu bi kathrati taxayuli, nekkul samay pexe ak ay stratégie yu may teg, waaye maa ngi ko amee ci xéewalu suñ borom gu ma xéewale ma nekk le serviteur du prophète et le serviteur du Saint Coran. Cheikhul Khadim radiallahu anhu dafa def lu spécial, mooy lu ñu baaxuwul miin ci àdduna bi ci jamono yëpp, mooy màggal bis boo xam ni ci la say nattu tàmbalee. Loolu dañuy wax ni xaj na moom mooy première personne bi nga xam ne moom moo ko def. Cheikhul Khadim radiallahu anhu dafa jàppoon ni dafa saxal ni lépp loo xam ne suñ borom may na ko ko ci teraanga ak liggéeyal gi mu nekk di ko liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak liggéeyal gi muy liggéeyal alxuraan, loolu moo ko may li mu am. Loolu nag ma nga tàmbalee ca ba ko suñ borom defee mu suñ borom dogalee mu am lente ak autorité coloniale yi fi nekkoon bañ jàpp ko di ko déporté. Kon mu jàpp ni bis ba nga xam ni ci la jafe-jafe yi tàmbalee, ci la ay xéewalam, jafe-jafe yi mu am ci la moo jur xéewal yi. Moo tax kon moom buy sant mu ni na tàmbalee fa jafe-jafe yi tàmbalee, ginnaaw jafe-jafe yi moo koy indil xéewal yi, foofu lay sant suñ borom. Loolu nag lu am solo la ci dundinu tasawuf.
Yegsi nañu ci seen rubrique xuus ci xasida yi, ànd ak Oustaz Mbacké Sylla.
Xasida gi nga xam ne sëriñ bi nga ko tënkee astaxfirullaha bihi, dafa am beneen boo xam ne dafa nuroo ak moom te bokkuñu, nga xam ne moom la ñuy wax tuxfatu, wala ñu koy wax tuxfatul awaa fii taxmiisi astaxfirullah. Nga xam ne sëñ Amdi Moustapha Sëriñ bi lépp loo xam ne ay njuumte la, lépp loo xam ne ay njuumte la, lépp loo xam ne matadik doomu aadama la, lépp loo xam ne nit ki da koy def te war cee jéggulu boroomam, sëriñ bi tudd na jëf jooju. Waaye ci ak jàngaleem ak taxawaay bi nga xam ne moom la am, léeg-léeg mu jël jëf ji askanale ko boppam, waaye teg ca nag jéggulu boroomam, jéggulu boroomam. Waaye tëggu ko nag xasida gi ci tëggin wu neex, ndax day def ñaari bayit yum def am lum dugal ci diggante bi. Ñaari bayit yum def rek dana am lum dugal ci diggante bi. Ci misaal, buy tàmbali xasida gi wax ne: alhamdulillahi zil xufraani wal karami, thumma salaamaani addal xalqi kullihimi, ala allati saada fil arbaai wal ajami, muhammadin xayri xalqillahi albihimi. Day daal di mel ne ku bàyyi daan ne man nartaji awnahu fil hawli wan niqami. Doo da ñëwaat ci yeneen ñaari bayit: wa baadu fal qalbu minni l yawma zu alamin min kathrati danbi wal aafaati wal xumami, fa qultu za tawbatin lillahi min nadami, astaghfirullaha mujril fulki fil qalami. Door a wax ala ubaabin min attayaari multatimi. Nga xam ne bayit ñaareelu bayit wu ne astaghfirullaha la koy daaneele. Boo xoolee bu njëkk bi day julli ci yonente bi, moo tax muhammadin xayri xalqillahi albihimi. Waaye bayitu ñaareel bi mu ne astaghfirullaha mujril fulki fi zulami. Nee na li gaal yi, li bato yi di daw ci lëndëm gi, mi ngi jéggulu boroomam lu tol noonu. Ba ca topp mu ne astaghfirullaha munjil mustajiri bihi. Ba ca topp mu ne astaghfirullaha xafaara zunuba liman. Daa di indi nag yëm dugal ca diggante ba bil inkisaari ata wa zulli wan nadami, am na ahlil uyubi wa munjihim min an niqami. Nekk xasida goo xam ne xasida gu am solo la ci wàllu istixfaar, ci wàllu jéggulu borom bi subhaanahu wa taala. Sëriñ bi joxoñaat ko, mu mel ne kon li ma waxoon démb ci ay mbindam, ni mu amee ay salaatu ala nabi, am ay amda yoo xam ne da ciy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, am yoo xamante ne da ciy delloo borom bi subhaanahu wa taala njukkal ak di ko kañ. Noonu la amee ay ñaan, waaye noonu la amee itam ay jéggulu boroomam subhaanahu wa taala. Indi nañ ci ñaari bind. Yàlla ñu Yàlla may ñu dund ba suba ak jàmm.
Fii la ñu yëkkatee gitaay bi. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
أذهبت عني الأذى يا